En tant que chef de cabinet du ministre Diène Farba Sarr, DGPU, ñëw ci ndigalu ministre bi, ñëw seet si waa UREC, étudiants yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo fee ci Saloum, ci Kaolack nangaan. Ñun ñu Yàlla def ñu ñuy tuddee ay autorité, ñuy Yàlla def ñu wax dëgg Yàlla. Diène Farba ne ma lii nga xam ne ay étudiants lañ jógee Kaolack, il faut ñu jéem a def lum ndaw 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 di leen jéem a jàppale te Yàlla rek tax. Ba ma ñëwee nag, jàpp nañ ne UREC lu apolitique la. Man leen soo leen déggee ñu naan apolitique, parce que ni li ñuy defee politique moo ñaaw, mais politique du lu bon bañ koy daw, parce que Yàlla suñu Borom moo njëkk politique. Yàlla bu la leexee jullil, jàppal, boo defee lu baax dem àjjana, kon kooku politique na. Maanaam nag politique bu ñu def ñun, politique jaamu Yàlla la, def te Yàlla rek tax. Moo taxoon ñu ñëw ci UREC ci ndigalu ministre Diène Farba Sarr, indi leen enveloppe bi ko président Mohamed waxee, enveloppe 1 million bi nga xam ne xeeb nañ ko lool. Bu ñu sañoon di ko def chaque weer wala chaque jour sax di ko def, ndaxte mérite nañ ko. Ndaxte kat jàng balaa nga naam naam da nga fay ne jàng balaa muy mokk day fekk nga lekk ba suur, day fekk sa xel dara nekk ci, benn problème nekku ci. Moo waral suñu étudiants yi ñu war leen gën a jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñu lekk ba suur, naan ba maa ne mën a jàng, mën a mokkal, ndax ëllëg Sénégal rek moo ciy gagné. Et donc loolu moo waraloon suñu tànk fii, ñëw jàppale leen te Yàlla rek tax. Di sàkk aussi leader yëpp dañ ko def, parce que aussi lii lu am solo la. Su fekkee ne aussi man ki may àndal, c'est le président de la République Macky Sall. Macky Sall lim ñu digal mënut a def lépp. Jël na ay ministre fal leen, jël na ay député fal leen, jël na ay maire fal leen, fal lépp lu war a def président Macky Sall def na ko. Loolu moom ñoom nag lu leen war mooy xool bu nekk si suuf te am coono, ñu mën a jàppale président Macky Sall, gën a jàppale ñooñu ba ay frustré du am. Looloo waroon tamit Diène Farba Sarr yebal ma ci ñii nga xam ne ay étudiants Kaolack waa leen jël lu ñu am ñoo bokk ko ñoom, di ñaan rek Yàlla na jik. Joxe nañ fi aussi ay dégg nañ fi ay doléance, fexe nañ aussi ba dénk ko Yàlla ne incha Allah rabbi chaque fin du mois lu ñu Yàlla dénk dina si jël lu ñu wax muy 20 000 yi nga xam ne dinañ ko def ci kees UREC. Lépp lu fi amati aussi dinañ ci bokk incha Allah. Yàlla duñ bàyyi mukk UREC fekk Yàlla ñu ko mën loo lu ñu am dinañ ko bokk UREC, man ak sama ministre Diène Farba Sarr.
Ko tey ñu amoon mbégte ak contentement bu baax a baax recevoir le leader Ousmane Noël Dieng au sein du campus. Mu ñëwoon seet si étudiant Kaolack quoi yi, seet si ay rakam ak i ay jarbaatam Kaolack quoi, pour jàng waxtaan ak ñoom, xool si li ñuy dundee pour mun leen a jàppale. Donc daal loolu la woon. Président ñëw, ba mu ñëwee waxtaan ak gars yi, wax nañ ko li nga xam ne étudiant Kaolack quoi yi ñoom ñu ngi koy dund. Bañ ko déggee tamit wax rassuré nañu, parce que non seulement jox nañu enveloppe 1 million venant de la part du ministre Diène Farba Sarr, mais aussi wax nañu nag tamit ne chaque weer si salaire boppam dina yëkkati 100 000 francs dugal ko si keesu UREC. Wax nañu tamit ne weeru koor bii di ñëw te jàppale boobu bëggul mu doon loo xam ne léegi léegi lay doon ni pare, mais bëgg na mu doon loo xam ne day continuer fekk Yàlla mu ngi koy mun loo. Donc daal ñi koy gërëm di ko sant si taxawaayam boobu noonu, xam ne di rappeler na tamit dara indiwut ko fi, comme ni mu ñu ko waxee, comme ni mu ko waxee tamit si biir ak comme ni ñu ko waxee ñun tamit, mooy dara indiwut ko fi, du politique du dara, waaye dafa ñëw rek pour seet si ay rakkam, pour jàppale leen, jéem a xool ban situation la ñuy dund, mu mun see indi ay solution. Bon, man nag maa ngi doog di élu, man ñu ngi may doog di def président, te moom mooy ki ma njëkk a seet si. Peut-être yeneen magistères yi am na yeneen autorités yu doon ñëw, mais en tout cas man moom sama mandat moom mooy autorité bi ma njëkk a seet si defal ñu kanam. Bon, day jafe lool nag pour autorités yi généralement pour ñu ñëw université. Généralement étudiants yi ñoom ñooy wut audience dem, mais gis autorité peut-être bu ñëw seet si ay étudiants, loolu yombul. Ma juumu daaw Doro Gueye moo ko defoon, gannaaw Doro si Ousmane Noël lañ gis leader boo xam ne dafa jugee Kaolack ñëw seet si ay mbokk étudiants am. Ngi lancé appel ñëpp ñu ñëw pour jàppale seen i rakk, seen i doom, seen i jarbaat, parce que comme nu ko Ousmane Noël Dieng defee, je pense que autorité yëpp la war, parce que du politique, parce que xaaruñ si étudiants yi pour ñu politiquer leen wala dara, waaye dañuy ñëw rek pour jàppale ñu, parce que képp bépp autorité rek am na devoir, yaa ngi dégg, pour jàppale ay rakkam, pour jàppale étudiants yi, parce que étudiants yi ñoom ñooy mun naa xam ne jeunesse bi moom mooy avenir réew.